أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. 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 أسأل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ñu ngi nuyu auditeurs yi ak auditrices yi, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal ko mboolem jullit incha Allah. Yàlla defal ñu tamit ci réew mi jàmm, defal ko réew jullit ñëpp incha Allah. Man la Cheikh Djibril Diallo ci centre médical Al Afia. Ñoo ngi yëngu ci ruqyatu shar'iyya, muy médecine prophétique, di yënguwaale tamit ci wàllum plante, muy médecine traditionnelle et prophétique. Ñun ay raaxee lañ, mooy ñi nga xamante ni dañuy mocc ci Alquran ak sunna, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ak ni koy Alquran indee ci góorgóorlu daal. Du xeetoog ay rab, nit ki nga xamante ni dafa am rab, wala nit ki nga xamante ni dafa am pacte familial, mooy comme ñi nga xamante ne dañu am ay tuur wala seen maam yi doon faj, fekk dañu signé woon ak jinne yi, muy pacte di leen sonal, wala nit ñi nga xamante ni dañu am ay gàllankoor ci seen côté liggéey, ci seen côté santé, ci seen côté environnement ak lépp. Parce que cheytaan lu muy def dafa bëri. Parce que cheytaan, Yàlla mooy naan ci Alquran: yuallimuuna annaasa sihra, moom day njabar. Te bu mu tàmbalee du léegi, yàgg na. Dañuy xool Iblis moom ci caay-caayam, ñii jot a gëstu, gëstu nañ, am na lu mat ay 70 000 doom. Te doomam yooyu, ku nekk tamit ci ñoom am na lu mat ay 70 000 doom yoo xamante ni lépp lu leen tax a jóg mooy yàq, jéem a jaxase nit ñi, jéem a yàq. Parce que Iblis mooy wut mbooloo pour mu yóbbu safara. Zaman bi ñu nekk nag jaxasoo na trop. Ñu bëri léegi daf mel ni dañ naan dañuy woote ni ragal nañ Yàlla, mais wóoluwuñ ko. Boo xoolee yenn yi fi jot a jaar yëpp, Yàlla moo leen nattu ci tawxiid, xool seen ngëm-ngëm fu mu toll, ba li ñu am tey jii Yàlla defal leen ko. Ñu commencé ko ci yent Yàlla Ibrahim. Yàlla nattoo na ko ci waajuram, Yàlla nattoo na ko ci teen ba. Te lépp malaaka yi ñëw nañ: loo soxla Ibrahim ndax ñu jàppale la? Mu ni: man dimbal Yàlla laa bëgg. Yàlla won ko ni carrément moom mooy yilif lépp. Ci la ni safara si: qulna yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Ñu xool tamit même suñu yenente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nattoo na ko loolu. Mu juddu gisul ndeyam, gisul baayam, ñëpp di ko sonal. Te toor ginnaaw tamit yéefiri tamit di ko bu mu xatal ci biir dëkkam. Toujours Yàlla di xool moom mooy kan, di ko natt ci anam bu ne. Mais bu mu ko gëmee, wóolu ko, victoire bi nga gis nii mu am yëpp, alhamdulilah, ci la ko am. Ñu xool tamit ci yent Yàlla Moussa tamit, moo di Yàlla nattoo na ko lu mel nii ci ndawam. Mooy nit Yàlla ku mu bëgg dëgg-dëgg mooy ki nga xamante ne da ngay teg natt mu nangu ko te Yàlla rek tax. Moo tax Alquran indi na ko, mooy fasbir inna Allaha maa sabirin. Yàlla toujours mooy ànd ak way muñkat yi. Muñ nag dafa yombul, te natt tamit am na muy diisee, soo moytu nga saali. Bëri na ñoo xamante ne Yàlla day nattoo benn feebar, dañuy dem fu ne di ko faj ci maamun yi ak fu ne, Te pourtant nit ci man ak problème boo munti am, lu jiitu avant ngay def dara, da ngay jàpp julli ñaar raak, nga ñaan Yàlla, Yàlla faj la. Ñun ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci faj, ñu woowee sëriñ, ñun Yàlla lañuy ñaan. Te yéen war ngeen xam ne carrément ñun ëppale wuñu leen dara ci Yàlla, ñun ñëpp a yem fa Yàlla. Nit ñaa ngi rawante dëgg-dëgg ci ragal Yàlla ak jaamu Yàlla mu waree. Mais zaman bi bëri na ñoo xamante ni dañuy mbubboo Alxuraan lañuy fajee, fekk dañ koy rax. Ñu ngi koy rax bëri na. Ñeen yaa ngi koy raxee ay sunguf, ñeen yaa ngi koy raxee ay xaatim. Fekk xaatim yi ñuy def ñoom duñ ko takk, mais parfois dañuy testé ci yenn doomu aadama yi, ñu commencé koo takk, iblis am ci ñoom porte. Mooy lan? Shayatin yi ci genre xaatim yi koy def dafa am ay adat yoo xamante ni ay turu jinne la. Jinne yooyu dañuy gis dugg leen, topp leen. Te gàllaaj bu doon faj tey jii, wala bu fekkoon baax na tey jii, kon nit mën na ko dundee fu ne. Mais doomu aadama boo xoolee tey jii, zaman bi ñu nekk ni, doomu aadama yi lii lañ gën a gëm, lii nii lañ gën a gëm. Ngeen xool fas yi, amoon naa ci ëpp lii. Boo leen xoolee sama yeneen émission yi, ñoo ngi ciy woon, mooy téere yi ma tekki woon presque man ay une tonne.
Ñu bëggoon tey nga expliquer ñu lan mooy njabar, lan mooy sorcellerie.
Mbirum njabar dafa yaatu, te njabar lu am la. Ba ci suñu sang sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njabar nañ ko mu jàpp. Comme que suñu sang lañ njabar mu jàpp, waxuma la nag ñun ñi nga xamante ni dañuy góorgóorlu rek, mais ku gën ci mbindeef, comme que moom lañ liggéey mu jàpp, ñun kenn waxatu suñu wax. Mais nag bàyyi nañu fi loo xamante ni képp ku koy sàmm topp ko dëgg-dëgg, Yàlla dina la suturaal, muy adkaaru sabaax wal masa. Adkaaru sabaax wal masa mooy li nga xamante ni saa yu jullee fajar da nga koy def, saa yoo jullee tamit tàkkusaan da nga koy def, saa yoo jullee timis da nga ko war a def, ak saa yoo tëdd da nga ko war a def. Parce que duwaa yooyu boo ko defee, Yàlla moo lay boole ay malaaka yi nga xamante ni ñoom ñoo lay ñooy nekk ak yow journée bi yëpp. Yàlla mooy lay sécuriser. Ndogal du ñàkk, mais toujours lépp lu mënti am, jàpp ne ndogal Yàlla. Mais seytaan yemul alkaar yooyu ak njabar. Ñenn ñi dañuy dem ci ay maamam yeew nit ñi. Boo xoolee léegi entreprise yu bëri tey jii dañu am problème. Dangay gis koo xamante ni BFEM lay yor, ñëw gis ñoo xamante ne ay baccalauréat lañ yor, mais moom day mystique ba nga xamante ni lépp lu mu def borom entreprise day noppi. Ndax lan? Ndax dafa mepp ko tëj gémmiñ ba nga xamante ni kooku day gumba tëxlu, du dégg kenn ku dul kooku. Kooku lu mu wax rek loolu la. Kooku di diriger entreprise bi mu ko neexee. Boo xoolee tey jii bëri na entre ñaar intellectuel ñoo nekk Sénégal, bëri nañ, mais entreprise yi koy gérer yëpp, lu tax mënut a avancer? Boo xoolee tey jii, parce que ay cuune ñoo ko gérer. Cuune yooyu li ñu gëm mooy mystique, amul lu mu leen jaral. Moo tax pour réew mi avancer tey jii problème day doon. Tey jii bëri na ñoo xamante ni tamit dañuy tijji entreprise sax, dañ ciy ragal def seen tur, soit ñu jiital ci tubaab ak moom wala naar ak moom. Te pourtant entreprise yi nga xamante ni mu ngi fii Sénégal tey jii, yi fi gën a dox tey jii yëpp, moo xam yi di jaay lekk, moo xam yi nga xamante ni dañuy produire yu bëri tey jii, boo xoolee ay naar ak moom, mais ñu koy fournir, ñu koy doxal tey jii ay sénégalais lañ. Lu tax sénégalais mënuñ investir ñoom pour ñu demal seen bopp? Parce que mystique dafa garaaw. Tey jii gars yi dañ la bàyyi nga dem, mais bu fekkee naar toujours étranger, ñoom dinañ xaw a daw tuuti. Pourtant fii nii bëri na ñoo xamante yor nañ ci ay alal, bëgg nañ investir pour Sénégal avancer, mais lu tax du avancer? Parce que yooyu noonu moo tax. Boo xoolee tey jii yeneen pays yi ni ñuy rawee, surtout européens yi wala Asie, dafa ëpp. Te ñu dañ naan tey jii dañoo mun mystique, dañoo mun genre mel noonu, mais taxul ñu avancer parce que dañuy soxorante. Ñu xool tey jii ba ci joueur yi, Messi du takk gàllaaj, ñaata ballon d'or la jël? Chris du takk gàllaaj, ñaata ballon d'or la jël? Nga gis tey jii ay lu mel ni ay président États-Unis, ay ñoom Barack Obama, ba ci kii bi mujjee jël seen nguur gi, Ñaata état lañu gérer? 52 états. Du takk gàllaaj, même bu fekkee am na yeneen yu ñu def, mais moo tax ne tey jii Sénégalais yi nga xamante ni tey jii ñun africains yi nga xamante ni dañuy taxaw ñu jàpp ni lépp lu ñuy def dañu war a sacrifier, dañu war a def yenn xeetu affaire yi ñaaw yi nga xamante ni avancé wul suñu réew. Ñee moom bu fekkee am na yu ñuy def sax, ñoom seen dëkk mooy avancé, parce que tey jii lépp lu ñu wut ci wàllu ci ñoom la ñuy def. Tey jii boo xoolee tey jii day gis ñaar ñoo xamante dañuy yarandoo ci benn koñ màgg, kenn ki commencé avancé, macha Allah. Nga gis tey jii yenn parents yi duñu toog chaque jour ñu dem ci ay maamam di seetlu. Sañ demee ci maamam, maamam dinaa leen ay kii ma gis ne day avancé, day tekki, xaritam bi kenn naan goral ma tànk bi, kii ak sama doom ñoo doon fowandoo, kon warut a tekki. Nga gis ñenn ñi yenn kër yu mag yi, ñu gis nit ki nga xamante ni Yàlla macha Allah da koy wërsëgal dara, ñu añaane ko, soit ñu dofloo ko, wala ñu xiirtal ko ci naan sàngara, wala ñu xiirtal ko tey jii ci ay def ay ñaawteef yoo xam ne ay bêtises yoo xamante moom da koy jaaxal. Léegi da ngay gis ñenn ñi dañuy dem ba seen entreprise toog du ñu nekk, bu ñu xasee ba dugg ci entreprise bi ñu nekk. Comme temps yi am naa ay cas yoo xamante ne ñenn ñu bëri tey jii façon njabar yi ñuy def tey jii bu gën a danger tey jii bokk na ci mauvaise haleine. Dangay gis ñenn ñi bu ñu leen invité même réunion, bu ñu toogee du ñu mën a wax normal. Saa yu waxee nit ñëpp tamit dañuy nekk seen gémmiñ. Am na beneen façon tamit mauvaise haleine tamit boo xamante ni am na, muy ban? Mooy bi nga xamante ni nit ki day yaakaar ni moom am na mauvaise haleine, day am complexe sax pour wax. Yooyu dafa bokk ci xeetu seytaan yoo xamante moom moo koy def ci nit ki. Ay sexal, ay njabar la yoo xamante ni seytaan moo koy def ci nit ki. Yow vision boobu ngay demee dafa bëri. Bëri na ñoo xamante ni tey jii tamit même bu ñu bëggee, bu ñu toogee tey jii mbooloo war a wax lu am important, am na façon njabar yi ñu lay def boo xamante ni nit ki du mën a wax dara. Day toujours cuune bi nekk seen biir moom mooy gën a développé lépp. Loolu dafa am. Xaatim yi nga gis ni tamit ci xeetu sexra la bokk, ba ci téere ñuy takk nii, parce que yooyu noonu am na yoo xamante ne ay jat la, am ñoom ay xaatim la, jël ko def ko ay carré carré, comprendre comme yi nga gis nii. Bu façon njabar yi nga gis nii ay carré carré yii nii yëpp maa ngi ko jëlee ci ay patients yoo xamante ni ci ay cas yu garaaw lañ nekkoon. Ñu yaakaar ne xëy na lii dina tax ñoom ñu développé, mais lii mënul développé kenn. Alquran indi na wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Nga xool takk yi, ñeneen ñi dañ naan dama amee ndigg, dama koy takk, mais terewul lii mënul dindi métti ndigg. Tey ji da ngay xool ñi gën a sonn ci Afrique mooy ñi gën a takk ay gàllaaj. Pourquoi kon ñu mënuñoo génn ci lii? Lii ni nekk na loo xamante ni tey jii boo faatoon tey jii kenn du la ko suulaale. Boo doon dem Màkka tey jii da nga koy tekki. En plus aussi tey jii ñu boole ci alquran pare ngay dugg ak moom ci biir toilette, kon yow joxatoo respect alquran. Te amul façon buñ ko dul defee, te lu ne lañ koy defee. Te lii nii parfois ay béjjën nga ciy gis, te béjjën bu amee nit waroo ko jullee, te loolu dafa xaraam. Lii nii ay façon nit la yoo xamante ni dañu doon seet tamit koo xamante ni moom dafa jékki-jékki ay affaire tour moo ko dikkaloon, mu jékki-jékki commencé gént genre mel nii, ñu koy joxe ay petaaw, muy gis par benn benn ci waxam ba mu mat, mu commencé seet. Te lu mu lépp mu wax nit ki, yaa ngi dégg, nit ki day dafa am loo xamante ni nit ñi foog ñu bàyyi ci xel. Yàlla dana ci alquran ala laanatullahi ala alkaadibin, Yàlla rëbb na kuy fen. Te boo xoolee ñii di seet yëpp ay fenkat lañ, duñ ay ñu astaxfirullah, dañ doon nit ñoo xamante ni duñu wax kat ay dëgg. Lam bi bu ko takkee moom nee na rab bi nekkoon ci moom rab la boo xam ne jaan la. Nit ki boo ko takkee toujours moom bu ko takkee toujours day gën a am force, parce que cheytaan mooy def loolu. Te boo xoolee tey jii dañuy wax loo xamante ni benn bi rek, yaa ngi dégg, dañuy wax mu xaw a nekk, yeneen yu ci des yëpp ay fen la. Est-ce que mës ngeen gis tey jii benn njabarkat wala benn defkat li saxaar bu ñu woo mu ne la tey jii feesal na? Déedéet. Da ngay gis 100 seetkat wala 100 defkat li saxaar nit ñi di ko woo. Léegi est-ce que kooku mën na fanaanoo 10 personnes yooyu yëpp? Nit ñi foog ngeen yeewu, am na loo xamante ni yenul maanaam. Yàlla toujours buy wax ci alquran mu ngi wax borom xel yi. Yàlla toujours mu ngi wax borom xel yi. Ñan ñooy borom xel yi? Ñi nga xamante ni toujours dañuy xam lu yenu maana ak lu yenul maana. Yàlla bu la joxee xel di seetu la dara. Tey jii koo xamante ne dana Yàlla lay ñaan, yow pourquoi mënoo ñaan Yàlla? Yàlla wàcc na ci alquran wa nunazzilu mina alquran maa huwa shifaa'un wa rahmatun. Alquran lépp shifa la, ba ci Faatiha shifa la.
Alhamdulilah, ñun li ñuy def nii gënuñ leen dara. Affaire du gën a jàng alxuraan, du gën a mokkal, du gën a mokkal yeneen téere yi, du dara. Ku la gën a ragal Yàlla, gën laa teg liggéeyam ci yoon, Yàlla barkeel ko. Bëri na ñoo xamante tey jii dañuy commencé liggéey ci yenn liggéey yi, commencé avancé tuuti, ñu weddi Yàlla. Am na ñoom dañ naan àlla jabi jabaay, mooy ci pël Yàlla bu nangoo bu nangoo. Ñooñu Yàlla dafa toog leen seetaan rek, parce que Yàlla loolu yëpp yërmandeem dafa yaatu daal, da leen bàyyi ci biir rek ñuy def lu leen neex. Comme fan yi am na façon njabar yoo xamante ni parfois dangay dem ci maamam dañ la koy def. Yow chaque moment da ngay nekk ci ay problème, te problème yi ngay nekk parfois ñoom ñoo la koy def pour ay réparation. Ñoom bu ñu demee ba paan rek ba amatuñ xaalis rek, dañ lay sànniwaat ay njabar, nga feebaraat, nga woo leen ñu la kaanam ah yow da nga war génnee sarax nanga. Tey kuñ ci génnee sarax guro, balaa déwén dañ lay génn la sarax ginaar. Boo paree ci saraxu ginaar yaa ngi ci béy, boo paree ci béy yaa ngi ci xar. Te toujours ay melokaan yoo xamante ni bizarre la lay laaj. Tey boo demee ci dara bi parfois da ngay ree, parce que sama mbokk pël yi fa nekk parfois bu gisee genre mel noonu rek, même bu fekkee xar bi genre benn melo la, kooku moom du ko neex rek kay jaay. Wala xar bi toujours day am ay parties yoo xam ne day ñuul, am partie sëriñ genre mel noonu dañuy naxee nit ñi. Lii nii ñun dañ koy jàng, man sama famille yaa ngi dégg ay kàngam nañ ci lii, mais jàng nañ ko, xam nañ, xam naa lii lan la. Mais ba ma xamee ni carrément lii nekk na loo xamante Yàlla sopp ko, dama ñaan Yàlla ci kàttanam Yàlla génn ma ci. Te alhamdulilah ba ma duggee ci ruqyatu shar'iyya ba léegi Yàlla moo ngi suturaal, parce que ku bàyyi dara te Yàlla rek tax, wallahi alazim Yàlla jox la lu gën. Xale lañ, ñu ngi góorgóorlu bu baax. Ñun ñi fi nekk ñëpp presque di ma jàppale ay ndaw lañ, mais toujours lépp lu ñuy def ñoo ngi koy jéem a teg ci yoonu siraatul mustaqim. Ñun nag ñooy faj, mais Yàlla mooy wéral. Mais alhamdulilah Yàlla moo ñuy suturaal bu baax a baax, te mooy barke tamit suñu liggéey bu baax a baax, parce que ñun mënuñu dara, dañuy jéem rek, mais Yàlla moo ñuy suturaal bu baax. Ba ci ñenn ñi ñoo ngi extérieur, ñu leen mocc en distance par Viber wala par Imo wala par WhatsApp, ñu leen envoyé seen garab yi par GP wala par poste, mais toujours Yàlla moo ñuy suturaal. Te amul jàngoro bu dul wér ci kaw suuf loolu jàngoro ay dee. Boo déggee ñu wax loolu, Yàlla barkeel na gàncax. Taw lu tax mu ñëw tey jii pour barkeel yenn garab yi, mu ñun doomu aadama ñu ciy dund, mala yi di ci dund, en même temps aussi ñu ciy faju. Comme plante yi nga gis nii bàyyiwul dara, mais ci kaw ñu xam dosage bi ñuy jox nit ki. Comprendre? Am na garab yoo xamante spécialement pour siti la, am na yoo xamante ni pour hémorroïde la, am na yoo xamante ni pour diabète la, am na yoo xamante ni pour tension la, am na yoo xamante ni estomac wala ay genre mauvaise haleine, traitement genre mel noonu, wala ay feebar éjaculation précoce, wala jigéen boo xamante ni dafa matu ba pare te fekkat nettoyé biiram, loolu yëpp mu ngi fi alhamdulilah. Lem bi ngay gis ni mooy lem bi nga xamante ni jigéen bu taxaw parfois moom lañ koy composé ba pare dañ koy mocc ci alquran ak sunna. Suñ ko moccee jox ko ci biir nit la bu koy naan ak traitement yi ñu koy defal yeneen ak ma alquran yi ñu koy joxe, incha allah rabbi Yàlla koy def tawfeex. Butéel yi nga gis ni ndox la boo xamante ne ko mocc mu ànd ak zam-zam tamit dañ koy jox nit ñi di ko sangoo alhamdulilah, di ko naan, te lépp Yàlla dana defal tawfeex. Te amul leen loo xamante ni lu ci bokk ak shirk, mooy lan bokkaale Yàlla. Toujours lépp lu ñuy def ñun dañuy xool li alquran indi ak sunna. Nit nag matul, mais toujours ñooy gën a def képp suñ kéemtalaay kàttan mooy teg lépp ci alquran ak sunna incha allah. Sunguf yi yëpp ay plante la, mais toujours lépp lu ñuy def ñun ci ay dosage bu normal lañ koy def incha allah, jox ko nit ñi, moo xam ay fatiguement, moo xam lépp lu ñu gis alhamdulilah.
Waaw, seytaan moom jullit bu nekk war nga fexe di ñaan Yàlla, Yàlla musal la si moom. Lu njëkk si jullit bi mooy du'a, ñaan. Wax yéen sallallahu alayhi wa sallam ne ad-du'a silaahul mu'min, ñaan mooy gànnaayu jullit. Nit ki nag dañ ne booy dem xare fàtte say gànnaay, soo demee moom lu la fa fekk rek yaa ko teg sa bopp. Kon li njëkk mooy da ngay def say du'a, di def ay azkar. Loolu mooy li gën a gaaw si musul si seytaan. Ndax alquran ne inna sheytaana lakum adu fattaxiduhu aduwa, seytaane de seen noon la, kon ñun tam jàppee leen ko noonu. Mais ñun nag axe bi lañ def, mooy contraire bi, dañoo dem jël seytaan def ko àndandoo tey jii. Loolu moo ñu gën a sonal. Innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min xaytu laa tarawnahum. Yàlla neen Iblis ak njabootam ñoom dañ leen gis te yéen doo leen gis. Te yaakaar naa ni xeex ak nga xamante ne doo ko gis du yomb.
Te nag seytaan li gën a gaaw si moom nit ki mooy nga wéeru si ginnaaw borom bi nga xamante ne moo bind seytaan. Boo jàqee dellu si Yàlla. Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytaan nazghun fasta'id billah. Seytaan bu la ñëwee, bu la xosee wala bu ñëwee pour ñoxatal la, musul si Yàlla, musal si seytaan. Waaye bul yaakaar nit ak mbindeef mën na la dimbali si seytaan, déedéet. Nit ki nag mën nga ñëw feebar, mocc la, defal la ruqiya, Yàlla defal la dara. Mais jullit ñi bu ñu fàtte, dañoo war a jàng seen diine. Te jàng sa diine bokk na si ngay jàng say azkar yi nga xamante ni sallallahu alayhi wasallam daka jàngale, tuddee ko azkaaru sabaax wal masa, ñaan yi nga xamante ni nga war a def bëccëg ak ngoon. Loolu moo la mën a dimbali seytaane bañ a am si yow accès. Mais fekk ñu ngi sàggane loolu, seytaane moom du taay, du nelaw, du noppaliku, du dem ngénte, du dem dëj, du dem xew. Moom chaque jour rek lu mu xool mooy nan lay yóbbaale safara, nga xam ne ni moom weddi na Yàlla bu yàgg. Kon tey jii daf na woon Yàlla sa jaam yi de dinaa fexe nu ma leen yóbbu ànd ñoom safara. La aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim. Dinaa leen dikkee ndajoor, dinaa leen dikkee càmmoñ, dinaa leen dikkee kanam, dinaa leen dikkee ginnaaw. Pour lan? Pour ànd ak ñoom dem safara. Waaw.
Léegi askar yooyu ngay wax, ndax dafa gudd ba nit ñi duñ ko def, naka la demee askar yooyu?
Waaw, azkaar yi guddul te jafewul tamit, ndax jullit bu nekk boo tegee sa muqarrar, maanaam nga teg sa benn emploi du temps, mais tey dinaa mokkal ñaan bii, par exemple su may dugg si douche, ñaan bi nga xamante war naa ko def tey sama journée pour loolu kese, ñaan boobu moom lu may def dinaa ko mokkal. Suba nga jëlaat beneen ñaan, dinaa ñaan ñaan bi nga xamante ne su may sëy sama soxna moom laay wax. Di nga defee noonu, def ko benn emploi du temps, bu yàggee di nga dem ba di nga mokkal ñaan yi bëri te doo si sonn. Ndax tey jii seytaane fu nekk mu ngi la fay xaar. Boo génnee sa kër booy duggaat mu ngi lay xaar si bunt bi. Ñun soo sax ñu julli su génnee si këram ba duggaat, su tuddul Yàlla, nuyuwul mbokkam, seytaane day woo ay ñëw ne leen tere kaay ñëw leen. Mais su fekkee ne dafa tudd Yàlla, musul seytaan, seytaan danaan ba ko laa mabita lakum al-yawma wala asha, waaye moom tey moom amul si moom dara. Kon rawatina tamit di dugg si douche, douche yi dañ faa bëri, ndax ñu sallallahu alayhi wa sallam képp dugg si douche da wax allahumma inni a'udhu bika min xubuthi wal xabaa'is, ndax xubuth al xabaa'is mooy seytaane yi bon yu góor ñi yu jigéen ñi xam ne yi nekk si douche. Bëri na kii dugg si douche daanu, wala bëri na kii dugg si douche deful ay azkaaram, seytaan fa lay profité dugg ko. Déglu musique da siy profité tamit, ndax musique baaxul. Al xinaa ruqyatu seytaan. Ibnu Abbas nee na musique moom mooy mooti seytaan, te loolu dëgg la. Jaam bi war nga la fexe di déglu alquran lu bëri, di jàng alquran lu bëri. Saa yoo jullee ngay def ayatul kursi, ba tam baax na moom. Soo yeewoo def say ñaan, gannaaw ba nga jullee fajar ba pare, dafay azkar, dafay astaghfirullah, di bëri la wax laa hawla wala quwwata illa billah. Am na téere bu ñu naan xisnul muslim, mooy sitaadul muslim. Kooku yaakaar naa ne tey jii jamono ji moom ku nekk war nga kaa am, ndax Sénégal ñëpp xam ne ni njabar bëri na fi trop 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 trop. Nit ñi guddeeg bëccëg dañuy njabarate. Kon nit ki yaakaar naa ni ngay dox saa ngay def say azkar, wala ngay dox saa ngay julli, wala ngay dox saa ngay ñaan, yaa ngi si erreur bu mag a mag a mag. Njabar moom bu ñëwee moom sa kaw lay jëm.